Asalaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na?
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Pape Ndiaye la ak Lamine, comme ni ngeen koy amee rek saa su ne. Tey nag ñoo ngi fii biir Grand Yoff. Bu ñu waxee Grand Yoff wax mobile, bu ñu waxee Grand Yoff wax Zarko, bu ñu waxee Grand Yoff wax Ndande Fall. Waaye nag gisatuñu Zarko ndax fàq na, bàyyi na bëre. Ndande Fall moo fi nekk instant bi nii ak mobile. Mobile nag, Pape dafa demoon États-Unis. Man nag foogoon naa ne fàq na, waaye nekk te dafa jënd ci woon ay marchandises. Commerçant bu mag la léegi, valise iPhone nag la fi andi di maye di jaay. Ah mobile, maa ngi lay ziar, naka mu ci loo nekk?
Waaw, sant Yàlla Babacar, di la delloo ziar bu wér a wér a wér, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu tamit waa États-Unis gi ñu jóge. Waaw, di wax Sénégal namoon nañ leen trop, di wax amateurs yi namu ngeen ñu, waaye xam nañ ne ñoo leen raw. Demoon liggéey rek, waaye ñibbisi nañ ci jàmm quoi, incha Allah.
Ñaata mois nga def États-Unis?
États-Unis 3 mois et demi, 4 mois yaakaar naa.
4 mois à peu près.
Yeah, à peu près 4 mois quoi.
Lan moo waral voyage bi?
Waaw, du dara, boo nekkee ci mbir moom di ci yëngu.
Nga ne boo nekkee ci benn catégorie, maanaam da nga bokk ci benn catégorie, jàpp nga ne da nga bokk ci catégorie boo xamante ni place bi nga fa war a occupé, occupé goo ko fa.
Waaw, loolu la quoi, bokk ci benn catégorie goo xamante ne nii mosoo ñëw làmb ba seeni supporters ñoom am ci ñoom yaakaar wala amateurs yi am ci ñoom yaakaar, te place bi nga fa war a occupé, occupé yoo ko fa. Mais chaque jour li may wax, sunu borom moo yor ay mbiram di ko doxal. Li nit ki moom na ko nit ki engagé wul boppam di ko defal boppam, mais li sunu borom moom dañ koy bàyyi sunu borom. Muy dafa am loo xam ne ñun ñuy bëre ñun ñoo ko moom, muy fexe ba stade bi taaru, fexe ba boo simee ko amateurs yi am yaakaar, fexe ba boo ñëwee stade bi am ambiance bi mu war a am. Loolu pour mbër mi la. Boo duggee ci géew bi, arbitre bi rocci loxoom, nga def li nga xam ne moom nga yaakaar ne boo ko defee am ndam. Li suñu borom moom nag dañ koy bàyyi suñu borom ni mu doxalee noonu la. Mais boo bokkee ci benn catégorie goo xamante ne yow wóor na la wóor ne place bi nga ci nekk du sa place, da ngay jéem a arrière nga xoolaat tuuti. Loolu rek moo waraloon génn dem liggéey bi.
Waaw, léegi ci génn liggéey bi nu mu demee woon foofu?
Waa, amoon na différence tuuti ak liggéey bi amoon fii nii, parce que fii suñu sago bopp la woon quoi. Mooy sa ngoon nga ànd ak sa gars yi dem din, bu ngeen yeewoo ngeen ànd dem saal, xam nga affaire guerrier lañ ko doon def quoi, ku gën a ñeme coono. Mais fee boo yeggee day nekk lépp ci yoon lay tege. Mun ngaa ñëw saal sax ñu nal tey 20 minutes rek ngay def. Du bokk ak fii nag, mun nañ yeewul suñu boobu 9 heures nekk ci salle ba 13 heures, xam nga ne temps boobu bëri na ci sport. Mais fee moom mooy loolu, lépp ci yoon lay tegu quoi, sant Yàlla bu baax.
Te temps bu gàtt boobu noonu da ngeen ciy gis seen bopp bu baax a baax, da ngeen sentir ne yéen a ngi entraîné.
Yee, bu baax a baax a baax a baax a baax, da ngay daj lu métti, da ngay daj coono yu méttee méttee métti. Yeah.
Parce que dégg mas naa dégg Papa Sow mu ne mën nga nekk fii yëkkati yëkkati 100 kilos, nga dem foofu ñu sonal la ci 10 kilos.
Waaw, ñu sonal la sax ci moins de 10 kilos, même 5 kilos sax dañ la ci sonal. Mais man nag côté boobu tamit Yàlla daf ma ci xawoon suturaal ci benn côté, mooy kenn du laaj ndax man bi may nekk fii sax nangu woon naa entraînement yi wala yu demee noonu. Parce que man moom loolu Yàlla moom ci nattu ma nekk loo xamante ne lu ma bëggal sama bopp la. Yàlla nattu ma tamit moo am suñu famille, man sama frère moniteur la, mi ngi ba Canada, ñu koy wax bébé Sey. Moment bu ma toll ci entraînement rek man ak moom, waaw, dañ ciy liggéey ci yu bëree bëri, ak en plus ñeneen ñi koy amaat ñu ciy jàpp, mooy loolu noonu. Mais rawatina moom quoi, chaque moment ak waaw heure bu xoolee sa yaram rek wax la leneen ak leneen loo ci war a dolli quoi.
Ñaata séance nga doon def par jour?
Waaw, des fois deux séances, des fois benn séance quoi.
Wala koog job bi, job business bi.
Ah non, business bi entraînement moo ñu yëkkati woon, def nañ ko quoi.
Yaa ngi doon business, loolu mënul ñàkk tamit.
Non, amuñu lu ñuy business, mooy loolu noonu, parce que tamit foo dëkkul dëkkoo fa, li la fa yóbbu rek nga mën a dem def quoi.
Temps bi nga fa def yëpp yow entraîné, tëdd nelaw rek nga fa nekk.
Waaw, lekk ba suur, mais sant Yàlla ci benn côté mooy ñun amoon nañ ay nit yoo xamante ne nii xam nga sonn ñu woon ci yenn yi daal, soxlawuñu woon lu bëri tamit, parce que lépp ñu ngi ci doon jàpp ci ni mu waree. Muy waa kër gi nga xam ne fa laa nekkoon, ku ci mel ne ñoom Seexuna, Baye Zal, Mati, Thierno, xam nga di jaale tamit fi ma nekkoon muy Mati tamit, ñoom dañu am yaayam dafa gaañu ba mu ñibbisi woon Sénégal sax, maa ngi fay waaj a dem nii.
Waaw, di nuyu Baye Zal bu baax a baax a baax, di ko wax ne namu naa ko trop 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 trop, billaahi namu naa ko trop.
Gis nañ tamit léegi loolu phénomène la, voyage bi mbëri di dem di voyage, ñuy dem toog par benn benn nga ci gis ñuy dem di ñëwaat. Lan moo nekk foofu ba gars yi di dem di toog?
Waaw, ama nit ku nekk tamit ak sa tolluwaay, nit ku nekk tamit ak sa situation nu mu demee. Ama fii moom xam sa gént, xam sa gént morom ci waane lay bokk. Mais ñun xëy na position bi ñu féetee suñu gox, position bi ñu féetee suñu famille, position bi ñu féetee ci écurie bi ñu nekk, xëy na dem feneen di toog waruñu quoi. Parce que tamit comme li may wax chaque jour rek, ñun dafa métti ñu toog fi xaar ko. Mooy bi Grand Yoff raflé lépp, ñu war a ubbi écurie, fekk ñun ñu nekk ci écurie bi, fekk ñun ñu ngi écurie Waalo, ñu ngi woon ci écurie bu mag. Mais bi Grand Yoff ubbee écurie bi, ñëwee woo ñu, dañoo bàyyi li ñuy def ñibbisi. Te boobu amuñu yaakaar ndax dinañ am fii combat, parce que écurie bu ndaw la buy doog a ubbi, ñu nekk écurie Waalo mu bokk ci écurie yi gën a mag. Mais ñu bàyyi lépp ñibbisi, nekk seeg moom, nekk seeg moom, nekk seeg moom, nekk seeg moom. Man maay mbër bi ci njëkk a bëri bi Iba Mar, maay mbër bi ci njëkk a génnee turu Grand Yoff ci télé ak yooyu noonu. Tey ba suñu borom def lu ñu def ba ñuy ñëw ñëw fekk ñu fi ñeneen ak ñeneen, ba écurie bi toll fii mu toll. Suñu côté famille noonu ñu judd mu am nu mu demee, mu doy waar trop. Ñu nekk ay xale yu ndaw, amoon gëm-gëm boobu noonu. Gëm-gëm bi ñu amoon mooy man dama doon wax baraag bi nga xam ne man damaa judd di ko gis, nekk ci ak sama yaay, nekk ci sama papa ba mu gaañu ci. Bu ci sama yaay naree gaañu, man yàlla naa faatu bàyyi ko fi. Rêve boobu laa mosoon am, def ko sama bopp. Parce que tamit chaque jour bu ma ñëwee di wax, dama koy wax man jarumaa yedd, jarul exemple. Exemple bi lenn la, mooy seen koñ fi ngeen wër ñëpp escalier la ñuy yéeg, sa yaay rek moo ci dëkk ci baraag. Man benn exemple boobu laa amoon rêve boobu doon ko reyante ba tey suñu borom macha Allah def na jàmm lépp. Maanaam bu lépp matul it, li ma fi doon bañ a gisati gisatuma ko fi. Di ñaan maire bi yàgg fi loolu tamit ba suñu yéene ci moom romb loolu daal.
Nga réaliser say rêve. Loolu am na solo, mais ba léegi rek question bi dama ciy desaat. Ñu bari jàppoon nañ ni Mobile du ñëwaat. Kon Mobile su ñëwaatee day jàpp dafa day wane ni moo ngi ci làmb ba léegi, dafa des ci làmb te dafa bëgg a bëre, wala Mobile dafa ñëwaat pour delluwaat?
Waaw, man bëre moo ma yóbboon Amérique. Man damaa bëre ba mën a dem Amérique. Dama bëre ba mën a dem Amérique. Kon bëre bi ma may ma mën a dem Amérique, mun na maa may lépp Amérique. Bu fekkee lépp Amérique am na, bëre mun na ma koo may. Ndax man bëre naa 3000 francs, bëre naa 1000 francs, bëre naa 12 000 francs, bëre naa million. Kon pourquoi pas ma jàpp ne bëre mënul indi leneen ak leneen?
Bëre ba 100 millions.
Yeah. Man gëm-gëm boobu laa am. Dama demoon Amérique pour liggéey pour sama carrière, ñibbisi waat naa.
Carrière bi doy na waar loolu léegi. Mobile macha Allah am na doole, mën na ambiance, mën na bëre, ndax gis nañ ay signature am sax dana wax des fois su ma matteeg sa ngemb bu daggul ma daan la. Loolu ku mënul bëre wala ku gëmul sa bëre du ko wax. Lan mooy sa problème Mobile? Soo bëree sa dernier combat yi ñu lay daan.
Waa loolu.
Sportivement rek, waxuma yàlla bala
Waaw, sportivement la ñuy waxtaanee, parce que tamit sportivement tamit moo nekk ci destin wu doomu aadama. Mooy kii parcours am fii la ciy jaar. Jaar na ko ci barki démb. Eumeu Sène moo nekkoon roi des arènes. Yaa un an ci ginnaaw wala 2 ans, bu ñu la doon limoon bëri war a nekk roi des arènes, doo ko ci boole. Ndax lan? Daawoo seede ci qualité am, da ngay seede ci palmarès am. Parce que da ngay jël palmarès Eumeu Sène teg bu Modou Lo, bu boobaa doo ko équilibré rek ñi war a nekk roi des arènes. Da ngay jël palmarès Balla Gaye teg bu Eumeu Sène, bu boobaa doo ko équilibré rek ñi war a nekk roi des arènes. Mais sunu borom moo naan nit ki nii lay jaar, nii lay jaar, nii lay jaar ba léppam sooxe, mu ñëw doon li mu war a doon. Tey bi mu nekkee roi des arènes, c'est la seule personne bu nekk roi des arènes boo xam ne adduna bi yëpp dañoo taxaw ne c'est normal, xaar na ko fi. Dëgg la, parcours am métti na. Mbër mu ci signature nga ne ko lan yow man bu amoon defe di nga am bàyyi naa. Ku mu waxal loolu nga koy wax. Ku mu waxal bu nga ne ko benn yow bu dul woon daan Balla Gaye amul looy posé ci làmb. Mais ku nekk nangu ne ndaanaan la. Loolu mooy làmb quoi. Dama jàpp ne lu bokk si ñun la di jàll, dañuy ñaan yàlla mu teel a jeex rek bañ mën a jàll ci leneen li topp quoi.
Yow daal booy jël exemple wala motivation ci Eumeu Sène nga koy jël?
Man Yékini mooy sama mbër. Man Yaxya Jóob mooy sama mbër.
Lu tax?
Waaw, parce que dama ko teel a bëgg. Mais ci ay qualité bëre quoi, di seetaan nit muy bëre may kontaan, ma xam ne lii du tayeef, du tandu, du lu ñuy xalaat di ko def, du liggéey. Xam nga di bëre ñëw ba ci digg géew bi ne lii laa def, wala ñëw ba ci digg géew ci li nga jàpp ci li ci ñëw nga def ko, dafa am ñu ko suñu borom jagleel. Dama am habitude di seetaan Balla Gaye numéro 2.
Boo comparé Yékini ak Balla Gaye ci seen bëre ñoom ñaar, bëre bu sew, kan moo ko dàq?
Damay wax àdduna benn mbër la am, mooy Yaxya Jóob Yékini, mais benn bërekat moo nekk Afrique rond, mooy Balla Gaye 2.
Afrique benn bërekat moo fi nekk te Balla Gaye la.
Mooy Balla Gaye 2.
Bëre Balla kon yéem na la.
Non, parce que muy man muy sama morom, ku ci jàpp ci sa loxo ci position bu baaxul, di nga dindi loxo bi dëpp ko, wala nga dindi ko ne nii, wala nga dindi ko jàppee beneen loxo bi. Mais moom ñaari loxo yëpp bi si njëkk a jàpp boobu lay bëree. Heure bu ñaari loxo yi lay roof, mais bi si njëkk a jàpp boobu lay bëree.
Loolu Day bëre gauche di bëre droite.
Nu ko neex def.
Kon jàpp nga ne daal moo dàq bëre Sénégal.
Ah, bu amee ñu ko dàq bëre it, bokk na ci wàlliwu bërekat yi de. Te man it seetaanaguma ko dàq bëre quoi. Yeah. Déedéet.
Eumeu Sène, gars yi nee nañ champion d'Afrique la, dem daane Balla Gaye deux fois, affaire yooyu noonu. Pourtant am na ñu ne sax moo dàq bëri ci làmb ji.
Waaw, ñooñu parce que seetaan nañ ko, xam nañ daanaanam, xam nañ qualité am quoi.
Wala wute gis-gis la rek.
Waaw, wute gis-gis la rek. Xam nga tamit il faut gars yi comprendre benn affaire. Mooy Balla Gaye mën a bëre taxul Eumeu Sène cuune. Balla Gaye mën a bëre taxul Modou Lo doon cuune. Te dugg restaurant commande yaasa taxul maa fe bon. Waaw, yaasaay sa soir rek lii la.
Kii moom yow doy war waxaar ko ma dégg.
Dama ne dugg restaurant commande yaasa taxul maa fi bon. Yaasa mooy sa choix.
Yaasa mooy sa bëgg-bëgg.
Kese.
Léegi noo gisee seen trio boobu noonu, ñoom ñett, Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, ku nekk am ko la daan deux fois?
Waaw, loolu mooy làmb. Moo lay won ne jàmbaar amul fi, suñu borom dimbalee fi am. Te bëre tamit day jublu nit. Maanaam mbëri ci làmb ji yëpp, ku ci nekk xam nga ki sa bëri jublu. Xam nga ci koo xamante ne nii heure bu ñu sifflé mun nga kaa daan 30 jël yu mu dul comprendre, parce que sa bëre da koo jublu. Mais am na koo xam ne yéen ñaar seen bëre day jooloo, doo ko jublu. Ñii mun na nekk pied bi ñuy teg jubluwu la, ñii mun na nekk qualité bi muy bëree jubluwu la. Loolu.
Léegi benn affaire ma laaj la ko, bu ñu ñëwee yow ci sa carrière, comme waxtaan bi yow la jóge nga ci defet, su ma juumul, sa diggante ak Ramdan ak kan ak Sokh, nga waroon a bëre ak doomu dangu, combat bi yàqu, nga jël fi Birahim Junior, xaw ma Birahim 2, bébé Birahim, combat boobu yàqu ne ndax moom sax nee na moom moo tax nga fàq dem États-Unis, waxoon na Sénégal nit dootu la fi teggati tànk.
Waaw, maa ngi ko doon seetaan, mais loolu yooyu noonu yëpp sant yàlla lay doon, parce que tamit mbër bu bëggee bëreeg yow tamit faa muy def yu mel noonu quoi. Man dama jàpp ne loolu dara nekk ci làmb la bokk rek. Dégguma tamit mu wax ci dara lu ñaaw loo xam ne jar na ma koy tontu wala lii, te même bu ci waxoon lu ñaaw tamit man nekkul man maa war a tontu kooku noonu.
Waaw, mais seen combat dafa taxawoon mobile nga yàqu ko.
Parce que man ak moom bokkuñu, amul lu ñu bokk ci làmb.
Lan moo tax nga jël avance?
Seydina Mohamed, yàlla rek moo ma tiim, moo tax may wax. Boo yoroon xaalis di tëgg ne mobile mooy sa choix, adversaire nga koy wutal yow en personne, barki alxuraan sa xel nekkul ci Bébé Birahim.
Lan moo tax nga jël ko yow?
Non, dañuy waxtaan man ak yow. Yow en personne sa xel nekkul ci Bébé Birahim pour nga wutal ma adversaire.
Ah, lu tax? Fallou Ndiaye di promoteur bu mag jox la Bébé Birahim.
Fallou Ndiaye du benn promoteur bu mag. Du tus du dara, bu ngi noonu rek.
Mais lan moo taxoon nga jël Bébé Birahim kon?
Waaw, moment boobu noonu maanaam jóge ci contrat bi ma nekk moom sama bopp dem sama yoon moom yitteloon. Fallou man la woo direct, woowul kenn. Ne ma dama bëgg ñu xool nu ñu def, ma ne ko koo indi ma bëreeg moom. Mu ne ma naa la woo suba si lendemain mu woo ma ne ma Bébé Birahim, ma ne ko dama nga indi ko. Biñ ñëwee toog di waxtaan, booy yëpp ne bëriwuñu ak Bébé Birahim, ba ci sama manager, sama waa écurie, amul ku ci d'accord. Dëgg la, man moment boobu noonu li booy di wax man gisuma ko, man li ma gis mooy bëre dem sama yoon. Mais comme tamit ñoom ànduñu si te ñoom ñooy def lépp, man lu dul entraînement ak takkal ngeem aw ma ko ci. C'est forcé nga fekk si leen seen bëgg-bëgg. Loolu.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgg baat bët gémmiñ, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.